Waaw, journée tey bi, gis ngeen caravane bi nu mu demee, mobilisation bi ak kàddu yu fa jib. Tey nag ci guddi gi ñoo ngi fii ci Diacksao. Tey secteur u Diacksao ñoo ay meeting ngir fas yéene nekk ci gannaaw docteur Mbaye Thiam. Léegi bu ci kanamee, gis ngeen fii la docteur accès. Bu ci kanamee daañu leen dégtal lépp lu xew ci meeting bi. Bokhol Info daañu leen ko jox.
Ñoom El Hadj Ndiaye, ñoom ma jëm jàng ndeysaan.
Bayu Mara Thiam, Bayu Ousseynou Thiam. Ousseynou maam dellu si woon.
Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak une forte délégation ak sécurité bi ndeysaan. Ñoom Oumar Ndiaye Kër Birane, ñu ngi leen di ziar bu baax, di la jox seen wàccuwaay.
Waalo waalo Yi waa jànge ndeysaan.
Ndeysaan. Ñoom Tafa.
Muy waalo waalo, moo bëgg waalo, moo bëgg bokkal li di woon na muy Thiam. Voici l'homme qu'il nous faut fii ci Bokhol. Waa jàngi yeewu leen, juddu ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, fonk dëkk bi, bëgg doomi dëkk bi, lii la docteur. Borom coalition PBJE, nay leer mbay bëggu la tëb. Chéri Awa ci guddi.
Di sàmmante waa Diacksao, di sàmmante population Bokhol, di sàmmante population Bokhol, di sàmmante peuple Bokhol ndeysaan. Li dara xew ko waa Bokhol seen doom la ñu dugg si ndeysaan.
Voici l'homme qu'il nous faut fii ci Bokhol. Waa jàngi yeewu leen, juddu ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, fonk dëkk bi, bëgg doomi dëkk bi, lii la docteur.
Kanso. Hey, El Fabel Beat, no. Monsieur le maire, Monsieur le maire.
Te sax du ko tële wala sax mu koy wan dund ci garab yi te tollu ko ci mairie bi. Loolu la ñu soxla fi, amul fi war a jàppal bu bàyyi dina mës a baax, jàppal bu xale bul xaari bul xaari bul xaari bul xaari bul xaari bul xaari.
Ndeysaan, docteur ngi noonu avec sa forte délégation ndeysaan. Docteur ngi noonu di dem ndeysaan, di saafonte jeunesse Bokhol, di saafonte population Bokhol ndeysaan.
Moom la ñu taamu, mooy sunu maire, mooy sunu maire. Moom la ñu taamu, moom la ñu taamu. Mooy sunu maire, mooy sunu maire, mooy sunu maire. Même boo toogul ci dëkk bi, yaa ngi liggéey dëkk bi, dëkk di defar dëkk bi, loo am bokku ak dëkk bi, dëng nit yow ci dëkk bi, moo tax dëkk bi jiital la. Xam-xam bu sell te wóor wóor ñu taamu la. E nanu xaar le 23 matal rek mu gaaw. Taxaw nga xaar, yaa ngi sëgg ci tool yi di bay. E docteur Mbaye, ñun ñoo ngi sa ginnaaw waay. Na xol yi feex ndaxte léegi léegi galère gi jeex, ndax tekk léegi léegi travail bi commencé yokk, jeunesse bi commencé liggéey.
Xanaa mu bañ.
Nañu taamu sunu maire.
Xanaa mu bañ.
Moom nañu taamu sunu maire, sunu maire.
Xanaa mu bañ.
Moom nañu taamu, moom nañu taamu.
Xanaa mu bañ.
Mooy sunu maire, mooy sunu maire.
Bismillahi cokki, Rahmani cokki, min cukkat cokki, cokki cukkata kam, cokkum pute, cokkum pate, cokkum ma yakare. Mbay. Neel salali Muhammad, walali Muhammad, sigi batu, sigi jom batu, hombo ittatami jow batu? Ko monsieur le maire woni joom batu. Mbaye Thiam itta ɗum e dow batu. On woni heɓtaade daro, heɓtaade jooɗo, tumbut, lumbut, mehme, mela, fokket, ŋawwo. Nel salali Muhammad, Hammadi Mbuuɓaan, sagata buuɓiɗo mo fof, ndagoɗa e jette mum, jooɗoɗa e yenaande mum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ngi leen di jéggalu nag. Yaakaar naa ne jël naa micro ba tey, waaye mosuma jël micro wax li ma wax tey. Lu tax ma wax ko mooy fi ñu taxaw, fi ñu taxaw, ku ne xam na ni du ku nekk fi taxaw nag. Waaye ki fi taxaw mën na fi taxaw, war na fi taxaw, te taxaw na fi. Lii suñu leader yàgg a wax, dama ni moom lay dëggal, ma ni nu mu gënee rafet, nu mu gënee jekk, nu mu gënee taaru, du tee nag faay yi ñu di ko wax. Lépp luy faay, ma ni wax leen ko, du xaste, du saaga, da ngay wut. Te kuy wut te ñeme woo fi nga jëm, bayil. Ma ni yi fi manqué yëpp, incha Allahu taala, yi fi manqué te war fi am. Dama ni ki yorul budget di def, bés boo amee budget looy def? Dina mat wala du mat? Bàkku teel na, waaye yaakaar naa ni samedi le 23, incha Allahu, yaakaaruma sëgg ci biir Bokhol. Wasalaam.
Kuy laal ma Demba.
Waa Jaksaaw, ñoo leen di nuyu seen tur ak seen sant, di dalal docteur Mbaye Thiam. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, fi nga bëgg a àgg, yal na la fa Yàlla àggale. La nga yóotu, yal na nga si jot. La nga sumb si askan bi, yal na nga ko àggale sa barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa amoon si li ma la wax. Yéen waa Jaksaaw nag, yéen ñëpp lu ñu tàllal loxo, ñu jàppale docteur Mbaye Thiam, ndax lu mu sumb mu àggale ko sa barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup.
Yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, docteur di la wax bismillah, yaak sa délégation bi nga xam ne yéen ñii nga tax yéen a taxaw pour jéem fexe defar Bokhol. Ñun wax nañu bu ñu engagé woo dugg ci politique wala taxaw di muyee si ni muyee pour yow, dañu gis ni développement Bokhol la. Xooluñu nekkul développement personnel. Billaahi wallaahi, lu ñuy wax Yàlla ñu ko seedal. Gis nga yow, da nga def avant tey di jot. Kon tey dañu gis ni Bokhol lépp moo ngi nekk ci en faillite. Benn instant laay wax ni Bokhol dafa nekk di kayang kayang, te kayang kayang boobu mu nekk, yow mii nañu am espoir, yow la mag ñi am espoir, yow la ndaw ñi am espoir pour jéem fexe nga ñëw suqali ko. Loolu moo tax ñu ànd ak yow. Bokhol jox nañ la bopp ci kàttanu suñu Borom. Première, man de wax naa ko sama bureau, maay premier électeur bi nga xam ne maay njëkk a voté, incha Allah. Te sama bureau mooy nekk ki nga xam ne bureau bi nga xam ne moo lay gañal, incha Allah. Yow dañu kenn war la am 95%, dañu war am 99%. Del jox la Macky Sall. Sànq maa ngi doon wax ni man tey heure bu ñu ñëwee daañu wax, ndax bu ñu taxee baatu ndaw ñi daañu wax. Wax bu ñuy wax nag ci ñaari point dañ koy gin indi. Benn bi daañu wax ci xam ni ndaw ñi, ñi xam ne tey Bokhol am na sac bi nga xam ni ñun yow nekkoo li nga xam ne la ngay def moo tax ñu kii la, ñun ñoo la bëggal suñu bopp. Aliou Ndiaye wax na ko léegi, ñun ñoo la bëggal suñu bopp, ñun ñoo la bëggal suñu bopp, docteur. Du question ko dañu wax ni def nga fi, def nga ci dispensaire bi, def nga ci feneen, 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 mais dañu gis ni macha Allah, jikko ya nga xam ni moom la nit ku nga xam ni mooy dawa développé dëkk, jikko yooyu moo ngi ci yow. Nekkoo ki nga xam ne ku siis nga, añaanoo, bëggoo leneen lu dul Bokhol dem ci kanam, commune Bokhol dem ci kanam. Ndaw ñi nag maa ngi leen di mobiliser ni jéem fexe ñëw votel docteur. Nañu votel docteur. Gis nga ñun chance moom laay wax, chance bi nga xam ne bu rëy la, dañu bañ ba fexe seen chance boobu bu mu ñu rëcc. Te incha Allah seen chance boobu bu ñu rëccee rek dina doon li nga xam ne ñun duñ ci jariñu. Docteur, boo toogee incha Allah ndaw ñi dañuy dégg ni politique bi fi nekk léegi gars yëpp dañuy daw ñëw so ñu jàppe leen comme ay bëy.
Suñu soxla si ñoom rek dañoo daw si ñoom, ñëw ni leen kaay leen votel ñu, suñu paree rek ñu daw bàyyi leen. Te incha Allah am nañu yaakaar si yow, loolu du am. Te boo demee ba toog, incha Allah, man même bu dee man maa ki nga xam ne maay ku bon la, maa la tere empêché pour nga jàppale ndaw ñi, maa lay empêché pour nga jàppale mag ñi, man nag ma jéem fexe écarté, jéem fexe xool li nga xam ne moom nga nekk nii te dara dekkuwul, nga jéem fexe taxaw sur les besoins de la commune de Bokhol. Bokhol sonn na, sonn na fa sonn yam. Te instant bi dañu am yaakaar si yow. Yaakaar boobu ñu am si yow moo tax ñu ne la dañ lay teg devant toutes les communes de la commune de Bokhol pour nga jéem fexe taxaw ñu. Loolu moom laa amoon li nga xam ne mooy kàddu gi nga xam ne moom laa wax, di remercier ñëpp nag, di remercier Rawane. Ñun dañu, dama ne ba nga ñëwee ñun ñëpp dañu mujj nekk docteur, ndax pensée pure nañuy am et des pensées pures. Koo waxal rek doo gis mu da leen naw, ndax yow da nga neex présenté. Jarul ñuy dem di wax ci beneen candidat wala nangam ak nangam. Yow xool suñu defoon sa démarche rek, sans ñu def sa éloge, sa éloge rek dañuy génn. Ci kàttanu suñu borom Yàlla dina la may ndam. Maa la ko promettre fii si diggu Diacksao, incha Allah. Ayo, jërëjëf.
Gandi kala ko nayi dañi, kala ko nayi dañi, ndungu ɓurani ɗumen de. Wadde noon, saka Allah rokki men docteur Mbaye Thiam. E jaggen heen haa tiiɗo. Jaggen heen haa tiiɗo. Sabu docteur Mbaye Thiam, en nani, en njii. Sa neɗɗo wiima ɗo no muusa noon, sa jaggi ɗon e tawi ne ɓuuti, woto jarana namno. Mbaye Thiam, min njii golle ma. Kadi diiwaan o kala yii golle ma, gila e janngooɓe école, haa e golle ma e coronavirus o, e golle ma e mana dal e ndema ko, kala min njii, kala yimɓe ɓe kadi njii. Banndiraaɓe, nden noon, jaggere Mbaye Thiam, duuɓi noon 10, jaggere Mbaye Thiam, docteur Mbaye Thiam, jagge heen haa tiiɗa de. Jagge heen haa tiiɗa, jagge haa tiiɗa. O noon woni Alassane Gaye. E Alassane Gaye, Gaye Moolal Barko. E biyeteeɗo Ousseynou Jiggo, Ngoye Gana Samba Takka Mariam Mola Barogo. E biyeteeɗo Albarka, e gorko kadi maalan ma kay wiyetee Djiby Ndiaye Thiam. Albarka Diop, Albarka Diop. Mbimi noon, jagge Mbaye Thiam. Yo docteur Mbaye Thiam. Yo docteur, docteur Mbaye Thiam. Mbimi si wuuri ma naf, ɓuri siga mawni ma nattuna, docteur Mbaye Thiam, ɓi Khalil Thiam. Ɓi Thiam Khalil Thiam. Yo, mi ngi Khalil, ɓi noon Thiam Khalil Thiam, Thiam, Thiam Demba. Docteur Mbaye Thiam. Alhamdulillahi hamdan kasiran. Alhamdulillahi abadan daiman. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi kulli qadirin. Docteur Mbaye Thiam. Docteur Mbaye Thiam kono. Docteur Mbaye Thiam, ay, golle ma jaama. Sénégal jaɓi golle ma, docteur Mbaye Thiam. Yo, janngooɓe jaɓi golle ma. Mbimi noon, joom footballeur jaɓi golle ma. Docteur Mbaye Thiam, docteur Mbaye Thiam, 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 yo, Thiam Demba, Thiam. Docteur Mbaye Thiam, docteur Mbaye Thiam. Sénégal jaɓi golle ma. Mbimi Bokkulnaaɓe, on dañi jam, on dañi jam, jagge jam. On njii jam, jagge jam. Cukalel laaɓa juuɗe, jagge jam, jam, jam ari ɗo, yettiima ɗo.
Yettiima ɗo. Jam ari ɗo, yettiima ɗo. Mbaye Thiam, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Mbaye Thiam o, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Mbaye Thiam o, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Ɓii Thiam Khalil, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Jam, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Mbaye Thiam o, jam ari ɗo, yettiima ɗo. Coronavirus, Mbaye sellani. Rabbi, Mbaye sellani. Ndema Mbaye sellani. Yo, hay gooto yo, mbimi jaɓi golle ma, Mbaye Thiam o, golle ma njiyaama, golle ma njiyaama, golle ma njiyaama. Mbaye Thiam e fewni cukalel tokosel, an wiyetee laaɓa juuɗe, laaɓa juuɗe, jiidaa mawɓe. Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, Mbaye Thiam o. Hiseni Jiggo, yo Jiggo Mali, yo Duuri Joobo. Kele mon dow, kele mon dow, taccilen riir, mbaɗe kele dow, mbaɗe kele dow, Mbaye Thiam, mbaɗe kele dow, kele mon dow, mbimi Mbaye Thiam, Mbaye Thiam jeyi, hay gooto loppitta. Siga Allah jaɓi, neɗɗo welaama salo. Siga Allah jaɓi, neɗɗo welaama salo. Allah kay jaɓi, Allah kay jaɓi, Allah kay jaɓi, Allah kay jaɓi. Ya Mbaye Thiam. Jama weli noon, jama weli noon, wala ngel bada bada wana. Ɗum fof ko golle ma, golle ma, ɗum fof ko golle Mbaye Thiam, golle ɓuri haala, golle ɓuri haala, golle ɓuri haala, golle ɓuri haala. Mbaye Thiam o, golle ɓuri haala. Docteur Mbaye Thiam o, golle ɓuri haala. Golle tan ɓuri haala, golle ko haala. Yawlat, yo sa sarkella caasa mbela. Yawlat, yo sa sarkella caasa mbela. Yawlat, yo sa sarkella caasa mbela. Yawlat, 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 yawlat. Kelle mon dow, kelle mon dow, kelle mon dow. Haa mbaɗe kelle ngara, takkille riir, takkille riir. Mbiɗi mbaɗe kelle dow, ɓe mbaɗe kelle dow ko docteur Mbaye Thiam. Mbaɗe kelle dow, docteur Mbaye Thiam. Mbaɗe kelle dow, docteur Mbaye Thiam. Yo docteur Mbaye Thiam. Kelle mon, docteur Mbaye Thiam. Haye.
Bokhol dafa metti ba xale yi ndeysaan jàng nañu yëpp, daw nañu dem Maroc.
Nii nii may wax ak yéen, xam naa lu ëpp 10 xale yu nekk Maroc. Ñoo ngi jàllale seen message ci réseaux sociaux yi, di wax seen parents yi ak jeunesse bi nañu jàppale docteur Mbaye Thiam, parce que moment bi nii ñoom rek ñoo mën jàppale docteur Mbaye Thiam, moom rek moo mën changer commune de Bokhol. Kon xale yi nga xam ne ñoo ngi Maroc actuellement, ñoo ngi wax ci réseaux sociaux yi à travers WhatsApp ak Facebook, nañu jàppale docteur Mbaye Thiam. Ak boy yi nga xam ne actuellement dañu dem armée, nekk armée sénégalaise, ñoom nee nañu sax daañu def délégation ñëw bu ñu amee permission voter docteur Mbaye Thiam. Ñoomee tamit ñoo ngi lancé appel di wax seen parents yi ak xale yi ak jeunesse bi ñëpp nañu jàppale docteur Mbaye Thiam. Beneen bu si des bi dafa am lu ñu war leeral. Am na ñuy dox di wax naan maire day fanaan si dëkk. Acte 3 bi nga xam ni acte 3 de la décentralisation, boo demee nga lire ko nga xool. Moo tax bu ñu leen di nax, dañ leen di nax, yooyu ñuy wax amul. Clause contractuelle yu bees yi, contrat yi nga xam ne dañ koy tëgg mu bees, bépp maire bi nga xam ne day fanaan sa dëkk da ngay lor sa askan. Maire guddi yi ñu toll da ngay nekk fi nga xam ni moom la ñuy jëlee les grandes décisions, les grandes instances. Lépp lu génn nga am ñëw indil sa dëkk, wut ay partenaires yu taxaw ñu liggéey sa dëkk, loolu mooy maire. Mais maire bi nga xam ne du passé Ross Béthio, ñu loolu soxlawuñ ko. Am na ñi may dégg ñuy dox ci wax naan projet yi nga xam ne dañ ko doon entamé pour liggéey si, su fekkee dañu votel docteur Mbaye Thiam, projet yooyu day yàqu. Dégg naa ko fi barki démb si benn meeting ñu wax ko. Ñooñu ñoo ngi leen di nax, di leen wax li nga xam ne du xam-xam. Boo demee si droit administratif, service public, les lois du Louis Roland mi ngi wax service public résume en trois principes fondamentaux: le principe de la continuité, le principe de l'égalité, le principe de l'adaptabilité et de mutabilité. Loolu laay tekki rek si wolof, après ma dugal keneen ki. Boo demee Louis Roland nee na service public ñetti principe moo koy doxal. Benn bi principe de la continuité. Loolu mooy lan? Da ngay def, keneen bu ñëwee day def, keneen bu ñëwee day def. C'est-à-dire l'administration doit fonctionner d'une manière régulière, donc sans interruption, du taxaw, ku ñëw day def. Am na ñu entamé woon seen projet, sottiwul. Docteur Mbaye Thiam bu ñëwee day eggale ba pare def yeneen yu gën dàq yooyu, yu gën ëpp yooyu. Principe de l'égalité mooy nga yamale ñëpp, yamale pël, yamale naar, yamale ñëpp, situation égale, traitement égal. Loolu moom mooy doxal mairie ak leneen. Après, principe d'adaptabilité mooy nga adapté si situation yëpp. Loolu moo am. Kon ñuy dox di wax naan projet yi nga xam ne dañ ko doon def, docteur Mbaye Thiam bu ñëwee projet day yàqu. Docteur Mbaye Thiam bu ñëwee dina àggale yooyu, indi yeneen yu gën a yànja, yeneen yu gën a rafet, incha Allahu rabbi. Kon ñoo ngi dugal Adjara Fall.
Maaleykum waa Bokhol, salaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu monsieur Mbaye Thiam, di la dalal, di la wax bismillah, di nuyu waale ñëpp ñi nga àndal. Waaw, yow monsieur Mbaye Thiam, yow moom bu la Yàlla fay sa xol moom, waxuma la maire bi sax, waaye président sax danga koy jot. Waaw, waa Bokhol, waa Diacksao, yéen maa leen di ñaan seen carte, yéen ñëpp nekk sànni Mbaye Thiam, ndax Mbaye Thiam moom waxuma la Bokhol sax, waaye Sénégal yëpp nga bëgg. Kon nag ku mu nekk sa dëkk da ngay sant Yàlla. Maa ngi lay ñaan li nga yóotu nag, yéen nga ko jot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na nga jàppale jeunesse bi, jàppale xale yi, xam ne ñoom ñëpp yow lañu fi nekkal, te ñoom ñëpp yow la ñu àndal. Fàttewul la benn yoon.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Bokhol, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, docteur Mbaye Thiam nag, ñu ngi koy dalal fii ci Diacksao. Docteur, bisimilah. Man nag mënewu ma wax ci mbooloo, mais xëy na gars yi dañ ma dugal nii rek, mais il faut ma wax. Waaw, mais docteur nag, wax ci moom dafa yomb, parce que koo xamante ni kii, képp ku nga xamante ni doomu Bokhol nga te seq nga ak moom rek, seq na ak yow teraanga. Donc nag duñ def lu dul di ko ñaanal rek, di ko ñaanal ndam lii mu bëgg nii, Yàlla defal ko ko. Te ñu bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp si, yéen waa Diacksao. Diacksao moom yaakaar naa sax mokk na. Ma bëgg rek bu jour boobaa yéen ñëpp ngeen woteel docteur, bu ko defee dëkk bi changé, Bokhol jëm kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gërëm naa.
Amu ko dul moom. Bëgg naa la, sopp naa la, xale bi la wóolu naa la, waaye ma
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di gërëm docteur Mbaye Thiam bu baax, ku baax la. Yal na ko Yàlla fay xolam, lu muy wuti yal na ko Yàlla jox si barke Sëñ Babacar Sy. Mbaye Thiam, ngàcce ngalaama yow mi nga xam ne yaa ñëw fekk sa commune am problème nga tourné di leen suqali. Kon yal na la Yàlla fay si loolu. Mbaye, yal na la Yàlla yokk taxawaay bu baax, ndax tubaab nee na il faut reculer pour mieux sauter. Bokhol. Bokhol, Bokhol, foog ngeen jéem ngeen yeewu bu baax, ngeen taxaw, ndax xam ne la fois passée lu ñu dund tar na lool, metti na. Kon Mbaye Thiam bu ñëwee pour dimbali ñu si, foog ngeen jéem ngeen taxaw ak yéen. Te lu ñuy taxawal ki yéen ñiy toog fii, kenn ku nekk na dem fu mu xam Amadou Sow sa Lumbal, Fatou sa Lumbal, Bàcc sa Lumbal, ñu wax ak ñoom, ñu mën a sànni carte yi docteur Mbaye Thiam. Mbaye Thiam nag maa xool bu mu doyee ma tuddee ak sama fas, ndax fas bi jébb juróom la def, dafa baax si kuy wut, loolu dong la. Bokhol yi yéen nañu la ko, yal na Yàlla taxaw si barke Sëñ Babacar Sy.
Maa ngi bëgg a tiit de, maa ngi bëgg a ragal. Lii lu mu doon? Ana li ngeen doon kaas yëpp, li ngeen doon kaas, génn leen ngeen jàkkaarloog docteur Mbaye Thiam mii. Docteur Mbaye Thiam seen morom la, seen maas la. Li ngeen daan wax yëpp, génn leen wax mu leer. Mbaye, jeunesse bii yow la ñu àndal. Fas yéene nag wax ak yow pur ak royal ak dëgg. Waaw, donc jeunesse bi, xale yi ku gën a ndaw bëgg na liggéey. Xale yi boo leen fekkee tool yi heure campagne bu jotee, xale yi boo leen duggee si kii bi, koo si fay 1000 francs day wiise wiis ba bëgg a dee, bëgg nañu liggéey. Delta bi boo duggee commencé àjjana ba tëli ba lépp suuf la. Dañu bëgg nga jox la carte yi nga taxaw animateur ñu gone yëpp xëy am, bu ñu xëyee am liggéey. Xale yi, jigéen ñi sonn nañu. Jigéen ñi sonn nañu. Jigéen ñi sonn nañu. Li ma gën a metti, 3 at laa fi defagum. Ku ragal 3 ans laa fi defagum. Dama daan ñëw rek dem. Waaye ñu commencé pépinière, pépinière di roose, ñu ni dëkk baa ngi neex. Ku bay ba teeral, fay naa sama bor, alhamdulilah. Pour lan? Da génn leen ngeen joxe carte yi, jox ko ki ngeen war. Fuy metti bu ngeen ko waxul kenn du ko faj. Da ngeen di génn ngeen wax ak moom. Programme bi nekkul tëgg fecc taas amul. Da ngeen di génn ngeen wax seen doléance. Bu ngeen waxul kenn du ko xam. Tey jii ba ñu duggee côté Fuuta, photo pël gi, suuf si yëpp macha Allah, yëpp ñi ngee dagg teere di defar di teg, ti Bokhol amu si dara. Kañ la ku fii kenn mënul taxaw ni am naa kër ti fekkul si jépp si lan lu ñuy def si mairie bi nga ko amee. Ku am kër dafa fekk nga nekk topp si ginnaaw monsieur le maire, yappar yappar ñu may la kër. Ci loolu du dëgg du yoon. Kër yi ñun ñoo ko moom. Ku war a am kër ku ne, ku war a am kër da nga war a am kër si maire. Fii amul lu ñuy ragal, fii amul dara lu ñuy ragal. Génn ngeen wax seen doléance. Docteur, jigéen ñi ñooy kaas seen droit. Jigéen ñi sonn nañu. Docteur, campagne da nga waroon di ñëw di dugg si biir tool yi. Ku boot sa doom, gàddu sa paan di wiis di sotti ndax bëgg loo yóbbu sa kër. Docteur, jigéen ñi sonn nañu, maire yi sonn nañu. Maire yow da ngay xool sa doom bu commencé CI nga commencé di jënd bic ak kaye ti xale boo ni demal sa papa mun la sama papa amu ko. Koo ni demal sa papa mun la sama papa amu ko. Yaay boo ko amul sama papa fan la koy amee? Kon góor bu amul fan la ko jigéen di amee? Jigéen war góor wat wuti jox jigéen. Amuñu ko. Fii képp ku fi jàng, ku ñu mën a lijjantil fii ba ñu mën jàng, amuñu ko. Ñi ngi jàng, macha Allah, ku dem ba dellu si jàng na, koo gisit muy taxawaal gëj ko gis, gis ko nga ni ko yow de kii de gëj naa la gis, ñu ni jàng na ba pare ñëw na, jàng na pare ñëw toog pour lan? Bu dee jigéen jàng na pare jàll na Murtani, ñu ne lan amul liggéey, amul ku ko lijjantil. Jàppale ñu si loolu. Sonn nañ wax dëgg Yàlla, fuy sonn yam sonn nañ fa. Xale jeunesse bi bëgg nañu liggéey, bëgg nañu liggéey. Wàllum kër yi tey bu ñu jëlee kër yëpp, terrain bi, suuf si yëpp ñu dagg ko jox ko jàmbur yi, waa Dagana jël suuf si.
Waa gaaye jël suuf si. Xa jeunesse Bokhol bi kenn du si am kër. Ñàkk jàng ndey ak baay daf si doy. Xale yi jàppale leen ñu jàng. Bëgg nañu jàng torop, jàng ba pare dellu si si mbay mi. Pour lan? Sonn nañu benn 0,50. Macha Allah, ñaata doom bëgg ko bokk? Bi soobee Yàlla yonent bi, carte yi ngay laaj daa si jot, incha Allahu rabbi, nga defaral ñu suñu dëkk bi. Ndax ku lay diri te amul oto, bis bu amee oto dëgg la, dëgg la, yaa ngi def maanaam loo mën yaa ngi koy def, foofu la sa def-def mën a yem. Buñ la joxee carte nag ba nga toog suñu mairie bii, li ñu bëgg incha Allahu rabbi daa ko def. Ndax boo nee nu daa ko def rek, ñun daañ ko gëm. Ñu ngi lay sant di la gërëm, li nga bëgg incha Allah dinañ la ko defal, yow it nga def li ñu bëgg. Te wooñu diggante Bokhol ak Tëngéej sorewul. Sama nijaay yaa ko wax si benn kii, nee na kër gu ngeen dugg ñu ni docteur Mbaye Thiam, xam nañ docteur Mbaye Thiam. Lamine Diallo, ku jëm Dakar yaa arrêté bis. Kon nag docteur, bu la joxee carte yi, boo deful lu la wax, Tëngéej lan lay fekk, incha Allah.
Bilay walay no balla sama giir bilay woo waay. Ousseynou Juga lay bakk waaw.
May naa la ko si xol ba seddu guy. Yéen a may bëgg. Ma demee ñu génne. Ay waay.
Boo déggul Samba Mbay Mbayaan. Ay waay. Tey nga dégg dale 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 waay. Ay waay, bëgg naa la, sopp naa la, bëgg naa la, sopp naa la, sama giir bi bakk naa la, Ousseynou, bëgg naa la waay.
Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, kon maa ngi nuyu waa Jaksaaw yëpp, di jël nuyu bi di ko teg ci suñu candidat monsieur Mbaye Thiam, mu jiite fi délégation bu am solo. Waa di nuyu aussi tamit monsieur le maire mi nga xam ne tey man ak moom ñoo bokk secteur, muy secteur yu Jaksaaw. Ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko dalal, di ko wax ni nag Jaksaaw, yéen wàccoo ngeen ak monsieur le maire. Monsieur le maire, Jaksaaw dafa wàccoo ak yéen, ndax bu mu bëggee premier président communauté rurale, yéen waa Jaksaaw nun noo ànd fal ko, mu am premier mandat de 7 ans. Ñu dem ba réforme yi changé, ñu ni dañu bëgg commune, waa Jaksaaw yëpp ànd takkatu jox mu nekk premier magistrat de la commune de Bokhol. Kon yaakaar naa ni Jaksaaw, yéen ak maire wàccoo ngeen. Maire nag, duñ lay nuyu rek di la wax ni nag, wax dëgg, garab ci kaw lay fekkante. Sa ay rakk ñëw nañu, jàngi woon, am xam-xam, ñëw pour dimbale Bokhol. Lu ñuy wax rek mooy dañ lay ñaanal Yàlla rek, bu bis baa ñun ñëpp nu ànd le 23 ñu sol carte gi bu mu fees dell ci docteur Mbaye Thiam, incha Allah. Waa di waxet am na suñu papa boo xam ne noo àndoon, noo koy tàllal loxo ba tey, muy Père Alpha, noo koy tàllal loxo di ko woo, di ko wax ni que ñun noo bokk Jaksaaw. Lu ñu bëgg rek ñoo bokk Jaksaaw, bokk Bokhol, mooy lu ñu bëgg mooy defar. Te jàpp nañ ni comme garab ci kaw lay fekkante, fekk nañ leen ci kaw, bàyyi leen nag xale yi ñu jël ñu liggéey. Kàddu yooyu jaadu woon na ma ni dinaa ko wax, ñu xam ni kat ñun ñëpp benn nañu, Bokhol benn la, développement rek ni ñu bëgg. Bu loolu weesoo nag, il faut que ñu leeral tuuti mbir, parce que nag ñun ñoo ngi wax naan ñun ay opposants nañ, te bu leen fàtte ni def nañ fi ñetti élection, PLD moo fi nekkoon, PDS moo fi nekkoon, ñu ànd ak moom ay élection, ñu xëy di woo maire bi nga xam ne tey moom moo ñëw di wax neey Benno Bokk Yaakaar la bokk. Woo nañ ko fi ñetti yoon, ministre Mankeur Ndiaye woo na ko, mu ni demul, amul ndigal. Ministre Makhtar Cissé woo na ko, mu ni demul, amul ndigal. Président de la République woo na ko, mu ni dewma, awma ndigal. Ñu dem nag ba tey ba nga xam ni jàpp na ni intérêt boppam moom moo ko tax a jóg. Oumar Sarr ñëwee, ñu ni moom nañu jox liste Benno Bokk Yaakaar récépissé bi, mu ni nag Dama ñëw Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Loolu bu fekkee wax na ko, yéen ñi fi toog xam ngeen ni du dëgg. Loolu du dëgg. Ñoom seen parti PLD nañu yor, seen parti PLD nañu yor. Tey jii fi ñuy wax ak yéen, bis bu Macky, bis bu ñu voté ëllëg, Oumar Sarr ak Macky Sall, pacte bi nga xam ni moom nañu signé woon, bu fekkente ne àndatuñu, Oumar Sarr dafay dem ak PLD, moom mu ànd ak Oumar Sarr dem yoonam. Bokkul Benno Bokk Yaakaar tey, bokkul Benno Bokk Yaakaar suba. Loolu dafay laaj ñu leeral ko. Beneen bu di wax ni nag, ñun dootuñu liggéeyal kenn muy jël ci, muy yóbbu ci gafaka dëkku jàmbur. Di liggéeyal Oumar Sarr muy jël di yóbbu ci gafaka Dagana. Ñun loolu dootuñu ko def, parce que am nañ suñu ay doom, màgg nañu, am nañu xam-xam bi Oumar Sarr am. Kon bala ñuy jàppale kenn, di ñu jàppale suñu doom, muy docteur Mbaye Thiam. Beneen ba mooy Oumar Sarr, barki démb duñ ko may 400 taabal banc, moom la indi Dagana. Ak collège baa nga ne li xale yi fee jàngee, xam ngeen, yéen nga am problème mu taabal banc. Ñu may Oumar Sarr 400 taabal banc, mu indi ko Dagana, mënul sax may Bokhol benn taabal banc. Ngeen ni loolu ñun daanu continuer di liggéey loolu. Mbaye Thiam bu amoon 400 taabal banc, fii la ko jëmee si biir Bokhol, fii la koy indi. Kon loolu laaj na ngeen yeewu di liggéeyal nag nit mu jël di yóbbu dëkku jàmbur. Loolu ñun duñ ci jeex. Fu ñu toll tey mooy Mbaye Thiam soxlawuñ ci moom maire, il faut que mu leer. Mbaye, Yàlla def na ko maire ba pare. Nun lu ñu bëgg mooy depuis 1960 topp yi ñuy def di topp ay dëkku jàmbur, loolu moom la ñu bëgg mu arrêté. Ndax Mbaye Thiam mën na nekk lu ëpp maire. Bu ñu Yàlla defalee ba le 23 ñu fal ko, mën nañu gis ay yeneen ndomba tànk yoo xam ni ndawu Bokhol yi di souffrir daan ci mën a dugg, am ci ay liggéey. Lépp li nga xam ni projet la ci biir Bokhol mu mën am njëriñ, am jeexantal. Loolu moom moo tax ñuy jàppale Mbaye Thiam, mais jàppale wuñ ko pour nekk maire kese. Beneen bi di wax ni ñun ñëpp a xam ni ñoo ngi góorgóorlu di jéem a indil jigéen ñi ay financement, lu nekk ñu koy jéem a def, mais financement yooyu yëpp ngeen di gis, pour mu mën a gën a bare, pour mu mën a gën a yokk, jigéen ñi gis ci seen bopp, ndaw ñi gis ci seen bopp, mooy nu ànd le 23 jàppale docteur Mbaye Thiam, incha Allah mu gagné, indi ay partenaires yu mag yoo xam ne daañu jàppale dëkk bi, jàppale Bokhol. Kon loolu laa amoon lu may wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Et de Soxna Fatal. Balaa may kontaan nag, dama bëgg ngeen tàccul ma sunu candidat. Muy candidat bi nga xam ni le 23 janvier, ci kattanu Yàlla, à partir de 10 heures, daañu teqale koog le maire sortant. Waa ji 10 heures lañ ko may, daañ ko tënk teqale koog moom. Waaye gars yi dañ ma laaj kan mooy sa candidat. Ma ni c'est le candidat de la jeunesse. Candidat bi ñu tànn mooy candidat ndaw ñi. Ñu ni ma kan mooy sa candidat? Ma ni mooy candidat mag ñi. Ñu ni ma kuy sa candidat? Ma ni mooy candidat ña feebar ñi. Laaj leen ñetti candidat yi kan moo ciy faj malade. Kenn du ci faj malade. Suba ba ngoon bu xëyee ma ngi jënd, ma ngi faj malade, ma ngi jënd ordonnance, ma ngi yeb malade di yóbbu hôpital, ma ngi jëlee malade Xare di yóbbu Dakar, ma ngi jëlee malade Bokhol di yóbbu Njum. Mbay yaay candidat malade yi. Te di Yàlla dafa wax ni ñi ko gën a jógee ña feebar ñi si ni ñu bokk, ña feebar ñi bu ñu ñaanee da ngay falu. Tàccu leen loolu. Ñu laaj ma kuy sa candidat, ma ni mooy candidat bi nga xam ni buy ànd ak yow, àndu nawle lay ànd ak yow, ndax da lay jox respect, wàccee boppam. Ñu ni ma kuy sa candidat, ma ni sama candidat mooy ki nga xam ni nee na bu yéegee dana fexe ba teg dëkk bi ci dëgg ba ñëpp mën jariñu, ñaa bay jariñu, ñaa sàmm jariñu, ñaa nappa jariñu. Ñu ni ma kay sa candidat, ma ni c'est le médecin chef du district sanitaire bu Rufisque. Rufisque ni mu toll, mu def fa 12 at, état dégg ko ko, yëngalu ko, day wane ni moom liggéeykat la, day wane ni moom am na njub, day wane ni teg na tànkam ci dëgg. Kon nag li may wax waa Jaksaaw, kani kii teqale ko nañu ak moom ba pare, na rafet, soxlootul muy ñaaw, mu metti, mu neex.
Mu bëgg ko, mu bañ, day dem. Mënul ñàkk bañ dem, dem taxaw na. Kon nag dem bi nañ ko rafetal, xalal ko yoon wi mu dem. Pël yi la ñu yaakaaroon, pël yi bàyyi nañ leen. Bokhol teqale ko na ñoom. Ñu laaj waa Bokhol kan ngeen tànn, ñu ni docteur Mbaye Thiam la ñu tànn. Kon nag docteur, ni ma koy waxee, li des jaadootul kaala di nekk ci kaw bopp. Kaala yi nañ leen tekk ci ndigg yi. Ñun ñëpp ñu dugg giseeg suñu ay mbokk, giseeg suñu ay naar, giseeg suñu ay pël, giseeg suñu ay xarit, ni leen voté leen le 23 janvier docteur Mbaye Thiam. Bu daa jigéen ñi jaadootul musóor di tegu ci kaw bopp, takk leen ko ci ndigg yi, ngeen dugg ci daayira yi, dugg ci compagnie yi, dugg ci tuuru jigéen ñi, ni leen benn candidat la Bokhol am, mooy candidat mag ñi, mooy candidat xale yi, mooy candidat jigéen ñi, mooy candidat ña bëgg ñu lu baax. Kan la? Docteur Mbaye Thiam la, nan ko votel.
Ku doon laajte waa jaa ngi nii waay. Yéen ku doon laajte, ay waa jaa ngi nii. Waaye yow docteur, waxal docteur, yow jaarama, sa liggéey rafet na. Xale yi nee nañu waaw, mag ñi nee nañu waaw, waxal docteur.
Kon nag Mbaye fépp fu mu jaar wane na boppam ci yar, wane na boppam ci teggin, wane na boppam ci rafetal. Te loolu la ñu invité, moo tax ñuy rafetal. Waaye li yàqu ci dëkk bi yëpp, buñ ko waxee sax dañuy far ñaaw. Du ko jar. La ñuy atteeg waa ji du xuloo, la ñuy atteeg waa ji du xeex, carte moo ñuy atteeg moom. Carte ko fal, carte koy folli. Te Mbaye Thiam pare na pour nekk seen maire. Mbaye Thiam pare na pour nekk seen jaam. Mbaye Thiam pare na pour liggéey seen soxla. Mbaye Thiam pare na pour ngeen yónni ko. Mbaye Thiam pare na pour daw suba, guddi ak bëccëg pour commune de Bokhol. Kon sama jarbaat, vous avez la parole. Monsieur le futur maire, la parole est à vous. Kaddu
Tey ma bàkk la maam. Dëgg-dëgg daal, docteur Thiam a ngi nii. Waa ji ma xale bi tuuti rek. Docteur Thiam ey, waaw, waaw. Docteur, ay waay, man de bëgg naa. Ñëw naa benn bis, waaw, waaw. Gis sa teraanga, sa buntu kër, waaw. Ma ne lu xew fii, lu waral lii? Ma ngi naan, xale naan, ah, docteur Thiam. Docteur jaarama, waaw, waaw. Bokk fi nga bokk, dëkk fi nga dëkk. Ah, loola Yàlla boole bokk ak sa askan, waaw. Demal Mbilor, baa nga dem Kër Mbay, baa nga dem gi Dakar, mag ak ndaw, borom ba ñu doon metti nee na nu jarama. Docteur, ey waay, docteur, li ma lay ñaan, buur bi Yàlla maa ngi lay ñaan ci docteur, wér gi ànd ak barke.
Ma way docteur, sa liggéey rafet na. Waaw, ku bëgg bëgg naa la, ku bañ na ma jox. Dégg na ma ñi daan wax naan ay waay bay sa wewu tànk, sa liggéey rafet na. Yow kaay waay, sa liggéey rafet na. Docteur Thiam, yow jarama. Loo dundu dayul, loo dundu dayul, loo dundu dayul, loo dundu dayul. Yow docteur Thiam, ngàcce ngalama. Samba Mbay Mbayaan, Samba Mbay Mbayaan, docteur Thiam. Sama mama dan way Samba Mbay Mbayaan, mu ni ma Thiam bul ka wayal baadoola. Yow docteur Thiam doono baadoola, yow docteur Thiam doonu loo baadoola.
Jaksaaw, dégguma dara de. Asalaamualeykum waa Jaksaaw.
Maaleykum salaam, docteur.
Très bien. Waa Jaksaaw, maa ngi leen di nuyu, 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 di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo seen responsable politique, suñu directeur de campagne Ousseynou Djigo, di ko gërëm, di ko sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ni mi ngi ko ànd ak ñun di ko liggéey. Di gërëm, di sant, di nuyu délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal ñëw fii fekk si leen fi tey. Te délégation bi ñu mën ci lim monsieur Amadou Meng Diop, ñu mën ci lim sama nijaay Rawaan Ndiong, ñu mën ci lim Mamadou Ndiong, ñu mën ci lim sama papa Djiby Ndiaye Thiam, ñu mën ci lim sama papa Abdoulaye Fedior, ñu mën ci lim ci ginnaaw Makhtar Meng, di mën ci lim Alassane Gaye. Mën nañu lim ñépp, waaye buñ ko toppee dafay gën a gudd. Te jàpp nañ ni ñi ñu lim mën nañu yóbbaale ñi ci des, te ñi ci des aussi dinañ ñu ko baal, ndax xam nañ ni ñun ñoo bokk lépp. Kuñ ci seppi tudd ko rek mën na yóbbaale ñépp. Di nuyu, di sant waa Jaksaaw ci dalal bi ñu dalal, di wax ne ñi ngi am mbégte ci nii ngeen doxalee meeting bi, ndax gis nañ ni rassemblement bi bari na, gis nañ ni nit ñi teew nañu, gis nañ ni nit ñi wax nañu li nga xam ne moom mooy seen yaakaar, li nga xam ne moom la ñuy xaar ci candidat. Di wax nag ne déglu nañ leen bu baax, dégg nañ leen aussi bu baax. Bu fekkee dégg nañ leen, da ngeen wax ne fii nga xam ne mooy commune bii ñu ne di commune de Bokhol, jàpp nañ ni am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na fi. Te jafe-jafe yi, di nuyu sama rakk au passage muy Khady Djigo, yaakaar naa ni lu mu si indi bari na. Di nuyu Ousseynou le jeune, moom tamit macha Allah dressé na ci bilan bi loo xam ne jafe-jafe yi bari na lool. Wante jafe-jafe yooyu dafa jot nag ñu jéem a xool nan la ñuy def ba changer lii nga xam ni moo fi nekk, ndax bu fekkoonte ni dinañ ko mën a régler kon régler kon na. Ndax Olof dafay wax ni cin bu naree neex, bu baxee dafay xeeñ. Kon fii ñu toll nii, li ñu am yaakaar mooy dañoo jàpp ni dëkk bi dox bi muy dox dafa yéex, te ñun dañu toll foo xam ne àdduna bi léegi dafay daw, walla ñu wax sax ni dafay naaw. Kon waa Bokhol, waa commune de Bokhol, raam bi doy na, dox bi doy na. Léegi dañu bëgg changement boo xam ne day jël commune bi ànd ak moom di daw, walla jël commune bi ànd ak moom di naaw pour jëmale ko fii, walla jël commune bi ànd ak moom di naaw, war ko yóbbu fi dëkk yi mag yi yegg, war ko yóbbu ci commune yu mag yi fu ñu yegg. Jafe-jafe yi ngeen wax nag ñoo ko déggandoo, mën nañ cee lim comme ni ngeen ko limee.
Bu dee dégg naa leen wax ngeen, Khady wax nga ne xale yi pour ñu jàngi depuis CI pour ñu am fourniture sax problème la. Seen papa yi duñu ko am, dañuy dem wëlbatiku ci seen yaay yi, seen yaay yi sonn trop ba lu ñu koy am. Ñu ci bëri seen jàng dafay jaar yàqu ndax liñ leen di laaj li seen waajur yi duñ ko am. Te loolu tamit ñi leen ci waroon a jàppale dëgg dëgg dëgg, jàppale bi dafa des. Ñu wax leen ne loolu lu yomb a lijjanti la, ndax commune bi wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne lu bari lu ñu mën a lijjanti ci mbirum njàng mi ba nit ñi am teeyu bakkan, seen ay doom mën a jàng. Li mu wax ne ñàkk jàng ci yaay doy na, ñàkk jàng ci doom doy na, bu ci ñàkk jàng ci yaay doy na, ñàkk jàng ci baay doy na, bu ci doom bëggee boole ñàkk jàng du sotti. Ndax réew lu koy doxal mooy xam-xam, xam-xam lu koy joxe mooy jàng. Kon bu xale yi jàngul, mënuñu xaar ëllëg ni commune bi war na mën a jëm fenn. Kon nañu taxaw fas yéene jàng bi ñu jëlee ko fu mu nekk, fas yéene ànd ak moom, di naaw ak moom ba yóbbu ko ci jàngkat yu mag yi, dëkk yu mag yi, seen élèves yu mag yi ni ñuy jàngee, commune Bokhol seen ay élèves di jàngee noonu, di réussir noonu.
Yaay booy, dama bëgg a jàngi l'école. Yaay booy, dama bëgg a jàngi école. Yaay booy, ana sama papa? Yaay booy, mani wax ma. Yaay booy, tontu ma. Yaay booy, xanaa moom du ñibbisi. Jàpp ma si loxo, yóbbu ma ma jàngi, mel na docteur Thiam. Yaay booy, ana sama papa, yaay booy.
Beneen bi si topp, defe naa sama nijaay Rawaan wax na si lu bari, ndax commune bi am nañu jafe-jafe pour suñu amee seeni tawat mën ko faj, mooy tawatu yaram. Loolu nag yaakaar naa ne am na luñ ci tàmbali, te ci kàttanu Yàlla dinañ ko ànd ak yéen ba lépp loo xam ne nit soxla na ko ci jëm ci tawatu yaramam, mu mën koo am ci am boo xam ne du ci sonn, am boo xam ne du jël alalam yépp di koy yamale ci faju ba nga xam ne dafay mujj jël ndóol ci ñoom. Loolu nekk na loo xam ne lu war a mën a nekk la, te bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu àgg ci, dinañ ci dimbale ñi ñu àndal, dinañ ci dimbale commune bi ba ku ci war a faju sa yaram nga mën a faju faju bu mucc ayib te doo ci sonn coono boobu. Beneen bi ci topp, Ousseynou le jeune wax na ko, nee na jamono yi xale yi pour ñu liggéey jafe-jafe la. Dëkk nag bu fekkee amul liggéey dafay jafe suqali. Kon foog ñu góorgóorlu, xale yi nga xam ne am nañ formation, ñu xool adéquation formation yooyu ak liggéey yi nga xam ni moo méngoo ak jamono. Xale yi nga xam ni seen formation demeewul noonu, ñu nekk ci mbay mi, ñu góorgóorlu defar mbay mi ba nga xam ne képp ku ci ñaq di nga si mën a tuur sa ñaq, ku ci tuur sa ñaq di nga mën a jëriñu. Ndax am nañ yaakaar ni adduna bi loolu toll na foo xam ne boo xoolee ñi ëpp alal ci adduna bi ay baykat lañu. Loolu jarul lu bari, lu mu laaj rek mooy jël mbay mi teg ko ci yoon boo xam ne day dox. Su ko defee ñu mën a suqaliko, mën di dund ci lu ñuy bay, mën di oomle ci lu ñu bay, mën di faj seen soxla ci lu ñu bay. Loolu aussi nekk na loo xam ne lu mën a nekk la, te dinañ si taxaw ci kàttanu Yàlla. Mbirum càmm gi, jafe-jafe yi am ci càmm gi gis nañu saa su nekk day am ay jafe-jafe diggante ñiy sàmm sax ak ñiy bay, ndax ñiy sàmm dañuy dem ba dootuñu gis fu ñu mën a sàmmee seeni jur. Su ko defee jur yi di dugg ci tool yi, jafe-jafe di indi wala di dikk ci ñi nga xam ne dañoo dikk dëkkaale, te dëkkaale boobu waroon rafet, dëkkaale boobu mujj di ñaaw. Ñu gis ñuy am ay xeexoo ci diggante ñi nga xam ne ñooy sàmm wala ñi nga xam ne ñooy bay, muy indi ay jafe-jafe ci seen diggante. Te loolu tamit am na noo xam ne noonu lañ ko war a mën a doxalee. Léegi xarale am na yu mu indi yoo xam ne kuy sàmm mën na di sàmm, dëkkaale kuy bay muy bay, te yàq du ci am. Loolu aussi am na loo xam ne lu mën a nekk la. Ci kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee, mën nañ ci taxaw jàppalante ko ak yéen. Bu ñu jógee foofu, ñun dañu nekk ci réew moo xam ne Yàlla daf ñu bàyyiwul. Bàyyiwuñu ndax jox nañu suuf, bàyyiwuñu ndax jox nañu naaj, Bàyyi wuñu ndax jox nañu ndox, waaye dafa mel ni dañu am ndox mi, waaye dañoo gën a mar. Te loolu nag nekk na loo xam ne dafa jaadu ñu taxaw ci, jéem a xool naka la ñuy mën a fexee ba lijjanti loolu, tege ko nële. Ndax man li ma xalaat mooy, yow bu fekkee ndox mi da nga koy jaay, bu fekkee ndox mi mayewuloo ko, kon lu mu bon bon war ngaa mën a indi en place ay infrastructure yoo xam ne dana gën a yaatal ba nga xam ne ki nga xam ne mooy jaay ndox mi dina gën a mën a bari lu mu recouvrer. Loolu muy recouvrer mu mën di ko investiraat, bu koy investir di gën a yaatal, muy gën a yaatal ba balay ndox mi di daj commune bi yëpp, te loolu lu mën a nekk la. Yooyu ay solution la yoo xam ne nekkul ay gént, lu mën a nekk la. Li di courant bi, courant yaakaar naa ni kenn mayewu ko, képp ku ñu branché da ngay fay. Kon yaakaar naa ne aussi foofu investissement yu bari mën na am yoo xam ne dina mën a tax ñu yaatal ba kenn ku si nekk mën si jotee. Képp ku ci jotee aussi, bu weer bi deewee, li nga war a mottali wala li nga war a rotal ci keesu buur nga rotal ko ci, ñu jël xaalis boobu xale yi di ci liggéey, ñu jël xaalis boobu di ko yaatal, kenn ku si nekk boo jotee jox sa morom, boo jotee jox sa morom ba bala muy daj. Loolu lu mën a nekk la, yal na Yàlla dimbali ñu bañ yegg si.
Sécurité aussi.
Ñu suñu dëkk bi am na jafe-jafe sécurité. Sécurité mooy da ngay am sa jur ñu di ko sàcc te doo si mën dara. Da ngay am sa boutique ñu di ko dajji te doo si am dara, te doo si mën dara. Da ngay am sa njaay doo ko mën a denc denc bu dal sa xel. Da ngay yor sa tuuti alal ñu di la dab di ko nangu. Loolu aussi dafa nekk jafe-jafe yooyu, dafa nekk loo xam ne lu ñu war a mën a lijjanti la ci biiru communalité, te loolu li mu laaj pour ñu mën ko def nekkul lu jafe, nekkul loo xam ne lu mënul ñàkk la, nekkul loo xam ne lu tëla. Kon Yàlla bu ñu dimbalee, lu ñu mën a régler la, lu ñu mën a toppatoo la, ba nit ñi am seen quiétude. Ku ci tëdd mën a nelaw, ku ci am sa jur nga mën ko sàmm te kenn du la ko sàccal, ku ci am sa tool kenn bañ la ko ruuralal. Te loolu nekk na lu mën a nekk, nekk na lu am solo loo xam ne nekkul lu nit tëlle, wala lu nit war a mën a tëlle, surtout nit koo xam ne dañ la jox institution. Loolu bu weesoo, ñu wax ne ñi ngi am fleuve Sénégal, mu nekk dex boo xam ne dex bu am solo la, am yu bari yoo xam ne mënoon na ci am, mbay mi mënoon ci gis boppam bu baax, napp gi mën ci gis boppam bu baax. Waaye ñun lu ñu seetlu mooy dafa mel na dex gi, barax gi daf ko faral nangu. Barax boobu nangu ko tax na kenn mënatu ci napp, tax na bilharziose bi mi ngi gën a bari, tax na paludisme bi ngi gën a bari. Te loolu am na ay xam-xam yu xew, am na ay xam-xam yu bees, am na ay xarale yu bees yoo xam ne au lieu que barax bi di nangu dex bi, mën nañu nangu barax bi ci dex gi, dindi barax bi ba su subaa képp koo xam ni li nga war a soxla ci dex gi di nga ko ci mën a def te du am jafe-jafe.
Yéen ku doon nelaw daal yeewu leen. Yéen ku doon nelaw yeewu leen. Yéen dëgg yaay yaay docteur Thiam. Waxam dafa leer, docteur dafa leer, dëgg Yàlla leer. Damay ko bëgg jeex.
Jërëjëf DJ. Fi ñuy tëjee suñu kàddu mooy gis nañ ni dëkk bi dëkku bay la, bay moo fi gën a dox, waaye mbay mi ni ci nit ñi di sonnee nekkee wuñu di ko jariñoo. Ndax lu tax duñ ko jariñoo mooy boo bayee ba am sa récolte, boo récolté sa soble ñu daaneel njëg gi, boo récolté sa tamaate ñu daaneel njëg gi, boo récolté sa concombre ñu daaneel njëg gi. Loolu nag am na solution. Solution bi mooy ñu fexe wut ay magasin de stockage yoo xam ne lépp loo bay su la neexee di nga ko mën a denc ba prix am nga jaay lum la neexee, nga jël sa alal nga mën ci tabax sa kër soo ko bëggee, mën ci fayal say doom ñu jàng boo ko bëggee, nga mën ci toppatoo say soxna boo ko bëggee, nga mën ci toppatoo sa njaboot boo ko bëggee. Kon yëf yi yaakaar naa ni gudd na, waaye jaroon ngeen ko. Waa Jaksaaw jar nañu lu ëpp loolu. Lu ñu leen bëgg xamal mooy liggéey dafa jot. Li ñu leen bëgg xamal mooy changer doxalin dafa jot. Li ñu leen bëgg xamal mooy Dem ci kanam dafa jot. Liñ leen bëgg xamal mooy commune bi wa fa war a jóge fu mu ne naaw comme yeneen communes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, comme yeneen communes yi gën a am doole. Te Yàlla mën nañu dimbali, mën nañ fa ànd dem. Ngeen baal ñu àq, wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.